Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati ci foo xam ne que benn yoon lañ fi mas a ñëw, waaye def na trace, bàyyi na fi loo xam ne que moom la gars yi coow ba léegi. Doylu leen ci moom, doyluñ ci moom, moo tax ñu indiwaat ko ngir mu yokkaat leen xam-xam ak ndax xam-xam dafa am, xam-xam am, sëriñ am, këriñ am, fëriñ am. Moom nag jàpp nañ ni sëriñ la, ndax lan da ko bëgg a teg ci yoon. Kooko di kan? Doo fi nekk naan sëñ nangam. Ngor Dieng, Ngor Dieng mi ngi ci Cité Fadia. Ngor Dieng ci Tektal TV. Ngor Dieng léegi am na rajo, am na télé, ndax ci ginnaaw émission bi am na ñu baax ñoo xam ne que dañoo jël yooyu yëpp jaayante ko, def ko te Yàlla tax, ndax def résultat daal moo wër. Ngor Dieng, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout waa diaspora bi?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum nuno fogo seereer. Salaamaaleykum nuno fogo aduna we na ɗeeta in. Maxey simna nuun, siyaare a nuun, leya nuun o pog nuun Ngor Dieng o te dakwiidu. Cheikh Talif, balaa may wax olof damay wax séeréer.
Wax séeréer, jokko.
Ba pare ba wax leen njoko njal, door a dugg ci loolu. Moyu naa leen, siyaare leen.
Président Diomaye kon dina dégg séeréer quoi, nga wax ko ci séeréer.
Waaw, kooku dina dégg.
Waaw, wax ko ci, nuyu ko ci séeréer kon. Après man ma nuyu président Ousmane Sonko ci Joola.
Dinaa ko nuyu ci séeréer. Séeréer bi dinaa ko nuyu. Waaw, waaye balaa ma koy wuyu nag.
Nga nuyu mère Khady Ngom tamit.
Waaw.
Ci séeréer la.
Ci séeréer.
Yaay Ousmane Sonko, ca wax ñu dégg, bismillah.
Mbokku jullit yi, mbokku taalube yi, gannaaw bañ leen nuyoo, siyaare leen, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Di delsi nag fii ci Tektal, ànd nag sama xarit, sama soppe Cheikh Talif ak ñeneen ñi àndal yépp. Li ngeen di wooxe caméraman, man nag ñi yurndu laa leen wooxe.
Ñi yërndu.
Ñi yurndu, waaw. Maa ngi nuyu kon ñu ñuy yurndu Waaw.
ni. Baye Mass da yërndu. Petit da yërndu.
Di nuyu client yi.
Docteur.
Di leen ñaanal. Dafa am nag ñoo xam ne dañuy yaakaar ne buñ la wooxee ne la seetal ma, nga ne li ma jël ci seet daa bari, dañuy yaakaar ne dangaa bañ. Buñ la waxee ne liggéeyal ma nangam parce que dangaa liggéeyaloon diw, nga ne man de babun boobu duma ko liggéey, ñu yaakaar ne dangaa bañ.
Dangaa bañ.
Déedéet, man damaa nekkul sëriñ boo xam ne lu ñëw ma liggéey ko. Dafa am lu ma mën, am lu ma tele.
Am loo tële.
Gannaaw duma Yàlla.
Gannaaw doo Yàlla.
Waaw. Lu mu bu ma la wax ne mën naa ko, dama lay liggéey rek, dafa fekk ma def ci résultat. Kon comme nuyu naa la, siyaare la. Maa ngi lay delloo kaddu bi.
Delloo kaddu gi.
Waaw.
Kon mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV, doo ci fay dara, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax. Ngor Dieng la ñuy invité, moo tax bindal naa leen fi mu nekk numéro yi ci écran bi, ngeen jël ko léegi. Maa ngi leen koy ñëw sax waxal leen ko bu baax a baax. Numéro yi am na WhatsApp, defal 77 351 00 51, 351 00 51. Des na beneen ah.
Waaw.
Waaw, 351 00 51, ngeen abonné Tektal TV. Beneen bi mi ngi nii, jox na ma ko 76 76, lii mosuma dal de, 468 468 96 82. Waaw, ñaar yi la.
Ñaar yooyu la.
Waaw, 468 96 82 mooy numéro 468 96 82, numéro Ngor Dieng, am na WhatsApp ah. Nga diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Moo ngi ci Cité Fadia. Fi nga nekk ci Cité Fadia, ku bëgg a ñëwal boppam nu muy def?
Day ñëw Cité Fadia, ci usine meew bi.
tegtal, waaw. Usine meew bi.
Benn usine meew rek moo nekk Cité Fadia.
Waaw.
Bu paase, bu wàccee pont bi rek, romb Brioche Dorée bi.
Waaw.
Ñëw, bu fekkee biir Dakar la jóge.
Waaw.
Mu ñëw nag ci usine meew bi.
Usine meew.
Bu fekkee Géejawaay la jóge, bu rombee lycée bi rek, ñëw ci usine soow bi.
Usine soow bi.
Bu fi taxawee, boo xesee ñëw ci usine soow bi rek, bu laajee Ngor Dieng ñu ne la mu ngi nii.
Usine soow beeg usine meew benn la wala?
Meew la, meew ak soow benn la.
Ah, yaa waxoon fee soow, fii nga waxaat meew tamit.
Waaw.
Bu jógee Dakar soow, bu jógee Géejawaay meew.
Meew.
Ah, loolu damay réeral.
Waaw kay, usine meew la, usine soow. Xam nga dangay fàtt nag, man dégguma si olof. Loolu mooy problème bi.
Déggoo wolof. Ngor Dieng, Yow dafa am ay sëriñ soo xam ne que dañuy joxe garab, nga ne nañ def attention ci yenn garab yi sëriñ si bu ni naan lu ne, ndax am na ñoo xam ne que seen garab mën na joxe effet secondaire, maanaam li nga koy faj mën na laa yàqal lu ko ëpp. Loolu lan nga ci bëgg a alerte noonu?
Sëñ Seex.
Waaw.
Garab dangay gis nit feebar rek, wala dama tooy wala sama yaram yi neexul, nga dem ci jaaykatu garab, nga ne ko bii reenu lan la ma la tooy, lan moo ci baax, mu jaay la ay garab. Wala yeneen sëriñ yi nga dem fa ñu jox la ay reen ak ay xas wala ay xob. Ma bugg a ñëw ci ñooñu.
Waaw.
Wax la conséquences yi ci am.
Conséquences yi ci am.
Seex, reen dañ koy togg.
Reen dañ koy togg.
Lu tax ñu koy togg? Mooy reen dafa am microbe yi ciy nekk. Bu nooree gunóor yi, jaan yi, jalaal yi ak yeneen ya ca aju yépp ci reen bi lay laqatu.
gunóor yi,
Loolu nag posoñ ya muy àndal da ca am mala yooyu nga xam ne ak ndoxu suuf yi dafa am tooke. Tooke yooyu day wàcc ci reen bi. Reen boobu nag moom nga war a jël baxal ko ba yëg ne ndox mi tàng na, nga tuur ndox ma, toggaat ko ba mu ñor. Microbe ya deñ.
Microbe ya deñ.
Si xas danga koy xooj ba mu yabi. Lan la ñuy tàngal ndox def ci? Mooy xob.
Xob.
Sëriñ bu lay jox garab it nga koy maq di naan ndox ak day nay ne xob.
Nay nekk xob.
Xob la ñuy maq naan ndox, waaye garab yoo xam ne danga ko wol ay reen nga daggate ko wol ko di ko jox nit mu koy sol ci biiram, beneen problème la koy indi.
Beneen problème la koy indi.
Gis nañ fi problème yi lu dul jeex, ñu ngi fi sax su ñu ne ci diw dañ ko joxoon ay garab, mu mujjee dindi ay góom. Ma la yegal nag ne siti bi ma am weexul.
Weexul.
Te day faj.
Da day faj.
Lu gaaw a gaaw.
Lu gaaw a gaaw.
Te ku ko jël te amoo ñaari soxna moom, bu soobee Yàlla da nga gis problème.
Di nga gis problème. Kon tubaab sax mën na ko jël.
Tubaab sax mën na koo dem. Day dem it nag laboratoire ñu xool ko ba pare.
Ñu xool ko ba pare.
Man nekkuma sëriñ yooyu nga xam ne dañuy ne fii rek baxal joxe de.
Sa garabu siti ban àll la jóge, àllu Sénégal wala?
Pot yee jógewul Sénégal. Am na Guinée.
Waaw.
Am na Côte d'Ivoire. Am na Burkina. Diggante Burkina ak Côte d'Ivoire la gën a bëri.
Fa la gën a bëri.
Ci àll bi ñu ngi koy wax foofu, ñu ngi koy wax Sikasso.
Sikasso.
Li ci ëpp foofu laa koy wuute.
Foofu nga koy wute.
Yeneen yii nag nga xam ne dañ koo toog nag, am na fi.
Am na fii.
Waaw.
Kon daal bokkoo ñiy jënd garab daal.
Waaw, danga may defal CP di ma xool. Boo xam CPR, CP la ñuy wax wala CPR?
GPS, waaw.
Waaw, danga may xool boo xam ndax damay jënd garab.
di la xool Ba ok, jeex na kon.
Boo fekkee ci sëriñ buy jënd garab, da ngay fekk mu am ay saaku.
Ok. Jënd.
Garab taxaw nga xas côté bi, xas côté bi, xas côté bale, xas ba ca des. Mu nekk ñàkkul ñaari xas, ñeenti xas.
Waaw.
Loolu mën nga ci am saaku.
Yombul de.
Sëriñ boo dem ci appartement am fekk mu am saaku, day jënd garab.
Day jënd garab, mais léegi li nit ki mënul dem àll bu sori wut lu doy soog a ñëw wala def fa ay fan.
Def fa ay fan mën da tax mu am saaku garab, saaku sunguf. Saaku sunguf laa la wax de. Birifel fii ci kër gi yëpp doo gis saaku sunguf. Man ay mbuus laay am, mbuus lu tolloog kilo wala genn wala liibar wala xaaj. Waaye nag saaku rimaas comme ku yor gerte.
Waaw.
Kooku pol do nga ko mën a am.
Léegi kon daal ndoxum siti ku ko am ñaata fan nga faj ko?
Ndoxi siti nit yi ñoo ko wax.
Nit yi ñoo ko wax.
Buñ ko jëlee man damay jox lu ma lay jox rendez-vous. Bu ma la ko joxee tey la ban bés, man xam nga duma xam bés yi.
Waaw, tey la, tey ñi ngi nekk bisub àjjuma quoi, bisub àjjuma.
Ba ma la ko joxee aljuma.
Waaw.
Ne la bu dimanche nga ñëw.
Dimanche nga ñëw.
Loolu 3 fan la defe na.
3 fan la, waaw.
Boo ñëwee yaa may wax garab bi ni mel.
Jeex na kon. Kon daal képp ku am ndoxum siti rek moom incha Allah Ngor Dieng moo ci toog. Léegi hémorroïde nag ku ko am?
Hémorroïde maa ci toog parce que amatuma ko.
Yaa ci toog.
Ma fii.
Waaw.
Waaw.
Amatoo garab?
Amatuma ko de.
Mais balaa émission bi.
Ana pot ya ma publicité woon mala anamu?
Jeex na, jeex na.
Amatul.
Jeex na, waaw.
Suba laa koy toog, produit yi am naa ko. Waaye amatuma ko, suba laa koy toog, amatuma ko.
Amatoo.
Bariwul lu may fanaan ak garabu hémorroïde.
Kon daal taximaan yi ñi toog ci bureau yi yëpp ko amatu hémorroïde rek
xam nañ fi.
Mbëri làmb yi dinañ ñëw di faju hémorroïde ci yow?
Mbiru lamb waaw. Léeg-léeg ñu ñëw faju, waaye nag ñoom duñu faju. Li ñuy gën a def mooy Yeneen yi.
Yeneen yi daal. Gàllaaj yi ni takk ci kii.
Gàllaaj yi ñuy takk Tooke seen loxo yi ak am combat bugg a tuur coow.
Yow kii jëkkëru Ndeye Gueye bi bu bëggoon victoire nga comme nga fexe rek ne bii moom day bëre nga joxe ne dana am victoire Papa Boy Djiné mën ko
Kan mooy njëkkaru Ndeye Gueye?
Ndeye Gueye benn Ndeye Gueye bi fecc dafa am jëkkëram bu tudd Papa Boy Djiné muy bëre di daanu rek ban mel ne dug neen quoi pour mu bëgg a kontaan benn yoon mën nga ko kontaan loo ci bëre.
Xanaa bu ma ko xoolee. Xam nga mbir seex dañ koy yàq.
Nga xool waaw.
Mbir dañ koy saraxloo sarax bu mu moomul. Boo saraxloo nit sarax bu mu moomul day yàqule ay bidiwam dañuy fay. Xam nga Tafa Boy Djiné, xam nga Papa Boy rab, waaye ba xanaa gis ko bu ma ko gisee xool ko ne la nangam lay sarax mu saraxa ko musulee ko.
Waaw. Waaw. Kon Ndeye Gueye dégg nga ko ah mi ngi noonu Ngor nee na bu saraxee rek mu jël combat.
Waaw. Combat yi Yàlla defal na ma ci sutura.
Waaw. Yàlla defal na la ci sutura.
Waaw.
Ah mbër bu jàppante yow day daan.
Waaw.
Ah moo tax ñu lay tuddee làmb ak yooyu.
Ah waaw.
Ah kër Rasulaay Ngor Dieng ah.
Man de man mbir Yàlla suturaal na ma mbir bu ma gisee ñu tàggoo man la defal lii def lii saraxel lii Yàlla defal na ma sutura de nga daal. Yàlla nag mooy suturaal jaamu.
Ngor Dieng waxaatal fi nga cosaanu pour nit ñi xam ñàngaay bi.
Man Mbaabaan laa dëkk.
Waaw.
Mbaagaan mu ngi ci xel koom jaaga.
Waaw.
Am naa fa kër am kër Tuuba bu ma ko neful def fii laa nekk. Wala ma dug loolu di naaw di def ni
Am kër Dakar kon yow daa mel ne milliardaire nga def wala?
luy milliardaire.
Di am nga fépp kër.
Ah waaw.
Waaw kon milliardaire nga def mel ne.
Ah milliardaire de sant naa Yàlla de.
Sant nga Yàlla.
Waaw. Nit bu amee lu papam amul am yoo xam ne yeneen moromam man nag si Seex gisagu gi bëgguma nekk kenn ku dul Ngor Dieng.
Waaw. Waaw. Ku dul Ngor Dieng
Waaw. Ñeewuma benn doomu aadama. Pour ma gis nit rek yaakaar ne alal ak yëpp xam nga man Yàlla damaa defal sutura.
ci àddina.
Lu ma am doy na ma.
Sutura
Te it soxla bu ma am nit gis dinaa ko faj.
masha Allah.
Sama soxla bopp moom waxatuma ko.
Soxla bu la ndiis diis nga mën nga ko faj.
Waaw.
Am naa soxlay milliard.
Lan la? Milliard.
Waaw.
Aw ma milliard.
Ah
Aw ma milliard.
amoo ko ah boobu moom mënoo ci dara balaa nga xelal ma après ma fu may jaar ba ay milliards yu gaaw nag.
Déedéet. Waaye mën naa laa xelal nag. Waaw. Waaw.
Bu ko defee man damay dem sax di jàppale président Diomaye ak Sonko ci nguur gi daal. Fu manqué dara rek ma investir foofu def fa xaalis.
Sonko de waxoon nañ ci.
Waxoon nañ ci waaw ak Diomaye.
Nga ne ma bu jalee dangay jéglu wala du ma jéglu.
Waaw.
Yaakaar naa du ma jéglu de.
Waaw.
Dafa am ñu may woo ma appel message di ma yokkal ay vocal naan ma boo amoon xam-xam dangay toog sa kër ak nangam.
Waaw.
Ma ne leen man duma wax ci xam-xam lu xele di dindi.
Du xale di du bokk.
Sonko du bokk. Parce que man maa leen gën a bëgg Sonko. Di topp ay mbiram di def lu ne. Dafa am lu ñu neexu da wax fii. Mais Sonko ak Diomaye nag ah
Loo bëgg a wax foofu?
nañ bay boobu sax ñu dem.
Déet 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 waxal waxal déet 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 Ngor il faut nga ah.
Sonko ak Diomaye nag
Waaw.
dafa am noon yu leen jege.
Noonu yu leen jege. Luñ bëgg.
Noon yu niro soppe.
Noonu yu nuru soppe waaw.
Waaw. Bu ma nekkoon mën naa leen a waxal.
Luñ bëgg. Waaw.
Li leen di indil problème yépp ci ndox mu ñuy naan lay nekk.
Ah ñu moytu ndox mu ni naan ñoom ñaar. D'accord incha allah.
Man nag Seex
Mais ba duñ am problème rek ci àddina ñoom ñaar.
nit ku dul doon du am problème amul.
D'accord loolu moom am na d'accord naa.
Loolu moom mën da am.
Mais dinañ juboo daal ba kenn ku ne def 10 mandats incha allah.
Li ma la wax daal li ma gis
Waaw dix waaw.
liñ ma woon ci guddi problème bi nekk seen diggante ci buteelu ndox yi ñu leen tegal moom lay nekk.
Waaw. Am comme conseil des ministres butéel yu ñu fa teg rek nan bàyyi mu doon décor buñ ci naan.
Ci ndox lay jóge de.
Ci ndox lay jógee Ngor.
Man nag Yàlla suturaal dama président bu toog du ma la dem du ma la laaji du ma la yóbbante sama yoon nekkul ci yow. Waaye comme gis nga ma nag wax nga te waxoon nañ ci
Waaw mais gis nga ñoom seen nguur dina neex da bu soobee Yàlla. Sénégal dina ci gis boppam
buñ ko suukaree dina neex de.
nun koy sukkare
Ah defi ay mbir.
defi mbir.
Waaw. Def seeni sarax.
Jox leen sarax bu baax ci Sénégal sarax bu baax ci Sénégal wax ko.
Déedéet.
Doo ko wax ci gratuit.
Déggoo nit woote ci rajo ba mu yàgg ñu ne jël ma ci suuf jël ma ci suuf day ba
Jël ma ci suuf jël ma ci suuf.
waaw. Waaye ñi ne Sénégal fii kàngam yi xam nañ ne Sénégal mën naa cee wax lu dul dëgg.
Mais ñoom ñaar gisoo ci kenn kuy takk ñetteel de wala? Ah ñaar ci la ñuy téye rek dañ ci yàgg.
Man loolu xam nga loolu duma ko xool ay ñetteel ak ay ñaareel.
Man demay tëdd.
Ah, yow benn nga yor daal, amoo fit moo tax.
Man yoruma benn de, waxoon naa la ne.
Ah ah.
Waxoon naa la ne yoruma benn.
Yoroo benn, ok.
Góor bu yor benn jabar du yor mbase bu mel nii ma yor.
Waaw.
Yére bu cek lay yor. Góor bu am benn soxna, yére bu cek lay yor. Waaw. Xaw ma
Petit, yére bu kii ci petit lay waxal, xam naa. Ak docteur léegi la, mais yére bi nga sol, xam naa Sonko ngay toppandoo, moo doon sol yu rafet yi mel nii sax.
Maa ko njëkk a xotti.
Yaa ko njëkk a xotti, waaw, baax na.
Parce que du man ma moom lay toppandoo man.
Mën ngay topp, jeex na. Léegi ñi nga xam ne que nag dañ leen di wër, bëgg leen audit pour jàpp leen pour sàcc alalu Sénégal, ku ci tiit ragal dugg kaso wala mu bëgg a kii muy ñëwut nga ñaanal ko, da nga koy kii wala da nga naan ko demal jébbale sa bopp?
Man nag.
Waaw.
Ku ñëw ci man dootuñ ko jàpp.
Ku ñëw ci yow dootuñ ko jàpp.
Mukk ci àdduna.
Ah, mais ba di nga ko wax mu delloo alalu Sénégal balaa muy rëcc.
Ah, xaw ma de, waaye ku ñëw ci man.
Waaw.
Di ñu waxtaan ci mbiru dangaa ragal ñu tëj la.
Waaw.
Dangaa we def wax ragal wax ba ñu tudd ko. Kenn dootu ko.
Kenn dootu ko tudd. Baax na. Loolu ay sangat la wala lu muy def wala xalwatu la?
Loolu du xalwatu de, loolu daa jar xalwatu.
Yow di nga dugal ponkal xalwatu, dugal ko xalwar, génn li mu lijjanti mu sotti.
Dama koy defa koy def, waaye man soxla bu tax may dugg xalwatu boobu soxla yombul de.
Yombul de. Ah, yu bari da nga koy xeeb quoi.
Xalwatu yeneen yi dugg ñu xalwatu de, dañuy jóge fii lekk xaalisu kooka dem voyage fen rek. Tet fa ba mu yàgg mu gën ne génn naa, gis naa nangam ak nangam. Bari na ci gaa yi de.
Xalwatu yombul daal. Baax na. Léegi Ngor Dieng ci écran bi moo nekk ci Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Nga Ngor, kun liggéey nag ba mënul am liggéey ak kun yàq ba mu yàqu carrément, dafa mel ne ñaar yi benn la sax daal.
Ku ñu liggéey
ba mënul am liggéey sax wala liggéeyam yàqu.
Am na de. Am na ñu ñuy liggéey ba mënatuñoo am dara, ba pare du ñu juboo kenn. Ku mu toogal mu nar leen a jireen sax mu yàkkamte ba mar ba dem. Am na ñoo xam ne it dañ leen a génne fa ñu nekk ci liggéey, ñu tukki mënatuñoo ñëw. Buñ demee bu am xaalis seen xel dootul nekk ci ñibbi. Buñ amatul xaalis seen xel ne bu mu amaa xaalis damay ñibbi. Liggéey am na de, njabar. Waaw waaw. Fi mu toll nii boo ñu tooñoon ba ñuy defalante tey, da nga xam ne Yàlla julli rek la sant.
Non, man du ma tooñkat moom.
Ah waaw, bu ma keneen tooñee ko.
Bu la keneen tooñee. Ah, kon yow doo nekk di bàyyi naa ko Yàlla ak yow doo Ah.
ci àdduna. Man duma bay ni kat Yàlla bu ñu fa eggee dinañ lijjanti leneen lu dul loolu.
Kon bin fi mujjee def émission ak léegi, ñaata nit nga fi reyaat après?
Man duma rey nit.
Doo rey nit.
Waaye
Nit comme ñu doon liggéey nit daal nga def loo xam ne que après gis nañ ci seen bopp.
Pour ci doon liggéey nit ma ñëw ma ne la dem ka ma defal la ko. Ah, am na koo xam ne da nee na ma.
Déedéet. Waaw.
Man sama yaay ki bokkaan sama yaay ndey ak baay moo ma doon liggéey. Ma ne ko noo ko xamee? Mu ne ma defal newi ba ma bët yi mënatuñoo gis. Mu ne ma nu may def te kooku dafa tukki de.
Waaw.
Ma ne ko yóbbu xelil ci saafara bi ma la joxoon, yóbbante sa yaay mu jox ko ko.
Mu jox ko ko.
Waaw, bu dul loolu de moom, ah, mu ne ma ci dara.
Day fatu ji.
Dina dem kër Pol ba de.
Ah, doy na waar. Ngor, tey daa mel tàngoor de, tey da nga sedd quoi, lu xew? Da ngaa reerugul, da ngaa ndekkeegul, da ngaa wooroon wala lu xew?
Tey Man dinaa woor, waaye nag xam naa ne sedduma de.
Seddoo de. Baax na, bëgg naa mu gën a tàng gën a neex. Léegi kun liggéey léegi da nga koy dindi ci ñaata fan?
Fii laa koy dindee. muy xool.
Ak kun liggéey si ñi nan lay mel? Nan mën na dañ ko liggéey?
Ku ñu liggéey.
Waaw, nan lay mel mu xam dañ ko liggéey?
Ni ñu liggéey, ku ñu liggéey sëñ Seex.
Waaw, melokaan.
Mooy melokaanam mooy bu tëddee du yeewu.
Bu tëddee du yeewu.
Waaw.
D'accord.
Ku ñu liggéey mooy buñ ko diggee liggéey da cay tayal.
Waaw. Da cay tayal.
Bu fa eggee day xuloog ñëpp. Bu xëyee ne ñëpp dañ maa bañ, sama mbokk yi ñoo ma gën a bañ. Ba pare day bari ñaaw njortu. Lu ay nit di wax fale mu ne man la ñuy tudd.
Day bari ñaaw njort. Man la lay waxal. Ñaaw yooyu yëpp kun liggéey la.
Kuñ liggéey la.
Ak banaat.
Ku ñu liggéey day dox xëy di dox biir Ndakaaru te xamul fu mu jëm.
Xamul fu mu jëm.
Du am programme.
Du am programme, xam naa li nga wax.
Day xëy rek, buñ ko soxla buñ ko waxul ndax dina ca dem, xew buñ ko waxul ndax dina ca dem.
Mooy kun liggéey.
Waaw, kuñ liggéey.
Waaw.
Bari na liggéey yoo xam ne xel bi la ñuy def.
Fi ko amal njëriñ du fa dem. Fi ko amalul njëriñ rek la lay dem.
Mooy kun liggéey.
Mooy kuñ liggéey.
Léegi kun liggéey nag ba mu ñàkk lim yoroon, amatul dara, ba pare mbir yi tëju, mu daan tukki mënatul tukki, wala am ñu yoreel ko bor fay ñu ko, liggéey ba doxatul, maanaam lépp ne tekk. Mooy
Kooku dangay ñëw ñu xool ko, fanaanoo ko bet set, ñu génne wax ko ne sarax yii ngay génne, mu génne ko, ñu defal ko ay ñaan mu bokk am lu baax.
Am lu baax.
Waaw.
D'accord. Li ma jaaxal, ku daanu nag day fekk mënatul lu bari, te yéen li ngeen di laaj du oyof quoi, nu muy demee?
Ah, man est-ce que dinaa laaj lu bari? Man duma laaj lu bari de.
Doo laaj lu bari, am nga yërmande daal.
Waaw.
Waaw, jeex na.
Bokkuma ak olof yi.
Bokkoo ak olof yi.
Déedéet.
Mais olof yi baax na de, ni nga leen di waxee nii comme dafa mel ne olof baaxul quoi.
Olof baaxul santul yow. Ah, olof bu amee ci famille moom rek moo fa war a tekki.
Moom rek a war a tekki. Ah, kon olof jikko boobu nu may laalo quoi.
Ah waaw.
Ah, doy na waar de. Nuyu naa Wappa Soumaré ak jabar ji. Kii Ngor, ku abandonné këram nag, abandonné njabootam, jékki-jékki mel na ko gàddaay dem, kooku loo ci mën ak lu ko indi?
Waaw kay Sëñ Seex, Sëñ Seex, dangay gis koo xam ne dañoo xëy suuyal ko dara mu génn, ñu suuyal ko dara ci tànka yi mu dem, dootul ñëwaat, ay mbokkam di wer, kenn mënu laa wax ne fii la dem.
Waaw. Waaw. Fii la dem.
Sëñ Seex, dangay gis nit mu bay ay doomam, ay bay soxnam, bay saxoon bitik wala liggéeyam ca kër ga wala otom, mu xëy tij ko rek dem, kenn xamul fu mu nekk, ñu koy wer. Ni muy amee ci góor lay amee ci jigéen. Dangay gis ku ci wax ne damay tukki, loo wax mu ne tukki rek dañ ka xabtal, bu tukkee rek dootul mën a ñëw.
Du mën a ñëw.
Bari na ci jamono bi. Boo toogee fii ay yor yor da nga gis ay meer rek, sama doom bi dafa dem, xamuñu fu mu nekk, wocc na jabar, wocc na ñaari doom rek ngay dégg. Waaw.
D'accord. Léegi ku tukki nag ay kayit të ko mu nekk fa bëgg kayit.
Bëgg kayit day woote.
Waaw. Day woote.
Sëñ Seex, man nag Yàlla suturaal na ma.
Yàlla suturaal na la.
Sama téléphone bi gis nga ni muy sone nii, kenn du ko jël.
Waaw, mi ngi sonal. Kenn du ko jël, yaa jëlal sa bopp.
Man maa jëlal sama bopp, nga woo ma, ma wuyu la. Nga wax ma lu ma mënul, ma ne mënuma ko. Nga wax ma lu ma mos a defal nit mu resir, ma laaj la xaalis, yónnee la sa kii.
Nga laaj ko xaalis.
Bu fekkee ne yow dangaa, bu fekkee ne nit dafa tukki te mënul am ay kayit te tiju, na ma woo rek, maa la wax loolu.
Waaw. Ah, day tijjee ko ci lu gaaw.
Lu gaaw lay am kayit. Am na ñoo xam ne bu ñu seetaanee émission bi nangoo woote dinañ la woo.
Waaw.
Buñ fi defee émission am na ay après ñoo ma wax ne am nañ kayit de.
Dinañ moo. Macha Allah. Léegi ku nekk ci biir réew mi bëgg a tukki nag, loo ko mënal?
Ki nekk ci biir réew mi te bugg a tukki,
Waaw, surtout ñi nga xam dem ambassade yu bari kenn mayu leen.
bu fekkee ne dafa am lu ñuy def ci passeport, foo ko dugal ñu may la visa.
Visa.
Dafa am ñoo xam ne dañ leen a def dara ba mënuñoo tukki. Moo tax Sëñ Cheikh, ba ma la buggee yebal ci sama kër pour nga dugg fa, dama lay jox caabi.
Mënuñu tukki. Caabi.
Caabi mooy nga seet te dem ci ku mun a seet mu seetal la, wax la lu leer, wax lay sarax.
Waaw.
Waxuma la ay béy bu xonq ak béy ndi gaa yi di wax nii de. Mën naa nekk sax sarax bu ndaw boo xam ne motul 100 te mu gàllankoor la.
Te mu gàllankoor la.
Mais bu ma la waxoon ne demal sama kër te joxuma la caabi, boo ñëwee ci mbed mi ngay nekk da ngay tumburanke.
Ndax da ngay tumuraanke, da ngay sonn.
Loolu mooy ngay jéem dara te xooloo ko boo xam, wala ngay xooloo ku la tanewul.
Xooloo ku la tanewul.
Yow mii léeg-léeg nga dalal ma fee xam ne man sax yaa ma ëpp xam-xam. Bari na ci sa mbokk yi.
Bari na ci gars yi. Ah non, ngóor daal bu ma jëy fi waaye man du ma dara. Man bàyyi moo tax bul wax sax sëñ Cheikh, bàyyi rek may fësal ñu baax ñi.
Ñeneen gaa yi ma gis.
Bu ko defee mooy loolu. Ma bi ma duggee ci mbir yi rek damay dóor, mënuma, xamuma, dama bëgg a fësal ku man rek. Ngor, Effenberg yi ci dëkk bi nag mooy jigéen ñi nga xam ne que dem jël nañ at yu bari ba pare jëkkër tëleen, am ñoo xam ne que dañuy am jëkkër yu bari di tas.
Bu fekkee Sëñ Cheikh yaa ngi Sénégal, ñëwal bi ma sangat la.
Waaw. Ñoo sangat ko.
Mënoo am weer amoo jëkkër, danga doyal ay góor.
Dina doon ay góor.
Naa la wax loolu. Dama laa bëgg a takk.
Góor yu baax wala? Waaw.
Naa la wax loolu. Yaay xool nag ko bëgg mu takk la. Am na ruq bu nekk fii duma la ko woon kat.
Abdou ah.
Waaw, waaye bu ma fi duggee boo gënee am borom kër.
Ah.
Waaw. Luy téye nit
Waaw.
diggante cat ak rab Boo fi sangoo génne, yaa mooy wax ne man de fa ma demoon yëg naa ne oyofe naa fa.
Léegi ñi nekk bitim réew nag, buñ ko bëggee mën a
Bi nekk bitim réew, duma leen defal foofu. Dama leen koy yóbbante fii, jat ko.
Jat ko.
Waaw, def ko ci butéel bu ndaw. Foo gis ma defal kii, defal ko ci butéel bu ndaw rek mooy loolu. Bu demee fa saase mu gis tawfeex.
Mu gis tawfeex.
Waaw.
Léegi jigéen boo xam ne que neexawut ak borom këram nag, bëgg jàmm, bëgg a toog ci sëy bi, ak jigéen boo xam ne que sëy ba neexatul, mu bëgg ci génn, mais góor bi téye baat bi, nangu koo jox baat, loolu loo ci mën?
Bu fekkente ne ku góor ka tooñul, ku jigéen ka tooñul, parce que Sëñ Seex, dafa am xale yu jigéen yoo xam ne dañuy lekk xaalis nit ba pare ne du leen seyal de.
Ah.
Waaw. Bu ma seetee muy loolu itam, du ma ko def de, du ma la liggéeyal. Mais bu fekkente ne ku góor ka di laa mën dayor ba pare teye la, di la def li ngeen di wax xorñooñal. Xorñooñal lañ ko wax.
Waaw, xor ñooñal, waaw, naqaral nit ki.
Loolu itam moom kon it ma defal la bagage de.
Nga defal ko bagage.
Bu fekkente ne nag dangaa am borom kër te jubóowu leen, aajowul nga dem di wax ne dama koy togal lu mu lekk ak nangam nangam, fii laay toog. Def la bisimilaay noose rahmaani noose rahimi noose noose noccee noy.
Nocce noy.
Leen leneen li nag duma ko wax, olof yi nekk fii di ko def.
Ah, même bu doon jëkkër ji daf ko bloqué sax jëkkër mën na
Dina ko débloqué, bu ko bloqué dina ko dindi.
Dina ko débloqué.
Parce que du nelaw.
Du nelaw.
Sëñ Cheikh, loolu bu ma ko defalee nit, nit ki day ñëw fii. Woo ku góor ki, woo ko, mu def nii téléphone bi, mu ne moom mooy woo. Ma ne la dina la gis, mu ne nekku bitim réew la nekk. Ma ne ko balaa am jam de laa gis. Te balaa am jam dina ko woo appel vidéo.
Appel vidéo, ah.
Waaw, dina ko gis. Bu fekkee jege na fi moom, dina ñëw ba gis ko. Bu fi jegewul dina ko.
Dina ñëw ba
Bu fekkee nag famille la boo xam ne dañoo yàqoo, am na lu ñuy defar. Togg ko, def ko reer. Ku bokk ca ñooña ca ker ga, buñ ko lekkee ñoom yëpp ay juboo.
Ñoom ñëpp ay juboo.
Waaw, am na lu ñuy def ci ker loo xam ne ci xaal lañ koy def.
Ci xaal.
Wala ci yomb.
Ci yomb, waaw.
Xam nga yomb?
Yomb xam naa ko, waaw. Mooy nekk ci cere.
Waaw kay, yow yaa joob nga fa, xam naa ne dañ ko yomb moom ngay yet, def ca affaire ya, taaj ko, def ca ndoxu géej.
Séeréer yi bëgg.
Nit ñoo nit jar yëpp nga def ci seen tur, ñu juboo nekk ci jàmm. Te ker googa ku fa gën a wuuti, da nga am ndam ci li ngay wuuti.
Ñu juboo nag. Di nga am ndam. Numéro yaa ngi ci écran bi. Ah, numéro Ngor Dieng, bindal 77 351 00 51, 77 351 00 51. Beneen bi 76 468 96 82, 76 468 96 82. Ngor Dieng nekk ci cité Fadia, nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sinusite nag, ku ko bëgg a am, nu muy def?
Sinusite loolu du feebar, loolu du feebar.
Du feebar, lu mu doon soj la rek wala?
Oh, Du feebar.
Du dara. Mais man nga ko dindi?
Waaw.
Ñaata fan wala jooni jooni?
Déedéet, dama koy dindi léegi nga naan jooni jooni.
Kon Sema Diaw am na jàmm. Mbappé moom nekkul foofu de wala? Fadel moo ko am ak Sema Diaw. Ok, day indi wér bu baax a baax, wér péng. Non, am naa benn test après, foofu lañ koy kii lijjantee rek.
Waaw.
Test bi, waaw, bu ñu defaat émission.
Dafa am leneen loo xam ne mu ngi xew.
Moom la naan yaaf ci wolof de, ah.
Déedéet, bokkut ak yaaf de.
Ah, bokkul, ok.
Bokkut ak yaaf. Yaaf de, déedéet. Borom bopp ci biir lay nekk. Ñu mel ni ay sax lay nekk. Waaw.
Sinusite kon bu mu gën a ndural soj wala?
Sinusite mooy boo takkee ay der.
soj.
Wa ilaa nga dugg ci poussière te bokkut ak asma. Dangay fat.
Da ngay fat.
Waaw, bakkan yi demee day mel ni ci biir bakkan yi dafa am lu fi wàcc, mel ni dafa newi. Ba pare sax fii de xesen, mel ni dafa xatak xatax. Bokkut ak yaaf, bokkut ak asma.
Bokkul ak asma, ok.
Waaw. Yaaf ñeneen ñi am na ñoo xam ne dañ koy bun, am na ñoo xam ne xobu garab rek lañ ciy def mu deñ.
Mu deñ.
Am na ñu koy dindee xobu garab, buñ ko suuree mu deñ. Waaye loolu dama ko dul liggéey, loolu ay.
Doo ko liggéey. Léegi koo xam ne que tamit rab daf koo sonal. Rab.
Rab nag.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis sëriñ mu ne la dangay faj ay rab, ma seetaan ko fekk mu am ay rab.
Ah, moom ci boppam.
Wala nga dem këram fekk fa ku am ay rab. Rab lu jafee faj la.
Yombul, waaw.
Yombu da faj. Man nag boo amee ay rab, ñëwal fekk ma si te faja. Wala nga woo ma téléphone. Bu ma wax ne dara moo ma jàpp, ma wax la rab bi nim la def ak ban rab la.
Ak benn xeetu rab moo la jàpp. Ak lii ngay def ba mu deñ.
Lii ngay def ba mu deñ.
Waaw.
Rab yi seen njiit nu mu tudd?
Loolu ndax dina neex a wax?
Waaw, jàppoo ko.
Mais dama kaa jàpp, dama kaa mokkal, ma ko mokkala du ma mën a fekk.
Ah, ok. Waaw, wax Ah, bëggoo ko wax ci kanam, da ngay bañ piraat kat yi di ko jàpp.
Bu ñu weetoon ma wax la ko. Déedéet, ma ko wax Waaw. Mais ñi nga xam ne seen kilifa ñett lañ.
Waaw.
Kenn ki ci doj bi nekk ci penku la nekk. Kenn ki ci diggu àdduna la nekk.
Doj bi nekk ci penku.
Kenn ki fii la nekk ci doj.
Ci doj.
Nit yi naan ne ñu ngi côté Amérique, nit yi naan xaw ma fan ak fan. Bu ñu weetee ma wax la ko.
Nga wax.
Boo ko mokkalee.
Waaw.
Bu fu la neex jaar guddi gi di dem.
Fu la neex jaar.
Waaw.
Jeex na. Jërëjëf Ngor Dieng. Léegi yow ban ñaan nga mën a joxe boo xam ne boo ko doon def àddiya pour ku tëju bëgg xaalis wala ab sarax boo xam ku ko def rek mën na doxal sa mbir, nga wax ko nit ñi defal ko seen bopp.
Ku bëgg a ubbeeku day wax astaghfirullah te sax ci.
Astaghfirullah te sax ci.
Waaw. Bu fekkee mën na ko.
Waaw.
Mu saxal astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Dana am bayre.
Dina am bayre.
Dana am kaaraange.
Dina am
Te dina am war rek lu ko jafe woon. Balaa at mi delsi dina ko yóbbu.
Astaghfirullah bu amul lim daal na bari rek.
Am na lim. Am na boo xam ne 1947 la.
1947.
Am na boo xam ne 1001 la.
1001, waaw.
Waaw. Am na yeneen lim yu bari.
Bu doon digal nit ñi ne sarax bu baax ne ku ko def tamit mu baax ci yow, ban sarax la?
Mu mucc ci saraxu.
Nit ki di ko def ak njabootam daal pour mucc ci.
Xam nga nit yi dañoo bokkul sarax parce que bokkuñu biddiw.
Bokkuñu biddiw.
Boo waxee ne saraxu nangam rek baax na, nit yi yépp dañuy dem sarax. Léeg-léeg nit sarax loo xam ne nekkul saraxam. Ñii dañoo war a saraxe lu xonq, ñii dañoo war a saraxe lu weex. Bu ko defee nag man ak yow bokkuñu a sarax.
Ak ku ñu sarax xam naa li nga
Li nga xam ne mën naa muccal nit ci Sénégal gii ñu nekk. Fii ak 3 weer.
Waaw.
Da nga gis dara. Yàlla li ngay gis nag Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Du weer lañ nekk nii.
Waaw.
Fii ak 3 weer ci kanam.
Waaw.
Da nga gis ay bang-bang.
Ay bang-bang ci réew.
Ku ci bugg a ñàkk, ku ci bugg a mucc.
Waaw.
3 kilo mboq ngay saraxe.
3 kilo mboq.
Waaw.
Kon famille bu ne wala borom kër ga rek?
Borom kër ga.
Borom kër, mais li nar a xew lan la feeg ñett mboq Feeg 3 weer.
Dama kaa xam. Dama kaa xam.
Di da nga naan ay ab taw la boo xam ne dèjà bu taw la ngelaw bi wala xiin la wala.
Taw daa ñëwagul.
Te waaw, da nga ne feeg 3 weer. Xam naa 3 weer taw dina
Waaw. 3 weer, fii ak 3 weer du taw.
Du taw.
Yaakaaruma ko de. Ah, man de béykat laa waaye bu
Mais nga ne daal ñu saraxe mboq ñaata?
3 kilo.
3 kilo famille bu ne.
Waaw.
Ndax na Ngor Dieng ko wax incha allah pour mucc ci ah. Léegi ku bëgg bayre nag bu saf sap nga xam ne que waaw bu saf sap.
Sap. Waaw kay. Yaa ngi door a ñëw nag.
Waaw, bayre bu saf Maa ngi door a ñëw foofu daa wel sawar nga.
Bayre.
Waaw.
Ay bayre.
Ay bayre.
Bayre lu mu mën.
Waaw.
Da ngay sax nit ñu yaakaar ne kii dafa day luxus wala dafa am leneen. Fekk dafa am bayre rek.
Dafa am bayre rek.
Waaw. Sëñ Seex, wax naa la.
Waaw.
Bayre, xeetu bayre. Am na bayre bu ñuy suul. Comme new ba bés bi del si ñu suuli.
Bu ñuy suul. Ba bés bi del si.
Am na bayre boo xam ne dañ koy gas ci yoonu teen yu ñuy roote wala robinet. Xam nga ci àll bi dañuy root la.
Waaw, fi nit yi jaar, waaw.
Waaw, fi sareet yi jaar di rooti di ñëw. Am na bayre bu ñuy gas ci xorondom. Am na bayre bu ñuy yóbbu ci wel.
Xorom. Ci wel.
Bu fu amee 3 fan nga dem boole ko juróom-ñaari suufu wel.
Ban moo ci gën a garaaw rek?
Bu xorondom bi garaaw na.
Bu xorondoo bi garaaw.
Waaw, defal naa ko nit mu yàggul rek, waaye dafa daw génne këram de.
Dafa daw génn këram ndax lan?
Nee na ay coow, nee na ay xale yu jigéen ñoo ko fay fekk ba mu ragal ne xale yu jigéen yi nekkatul xale yu neen. Dafa yaakaar ne ay leneen la, lu mel ne ay jinne.
Indil koy coow yu dul jeex.
Waaw. Yaayam ñëw na boo fii ne ma sama doom bi loo ko sang. Ma ne ko sa doom bi de bayre la ma laajoon ci palaasam.
Waaw.
Ma jox ko.
Nu noo ko def, mën ngaa wàññi wala wàññi bayre bu safee ba mu wala mënoo ci dara?
Déet, bayre mën nga koo waññi de. Dañ koy jëli kaaraange rek.
Bi ko Kaaraange ko jox quoi.
Kaaraange nga koy jox.
Après xale jigéen ñi commencé raar nag, wàññi ndànk ndànk quoi.
Ma déedéet, xale yu jigéen yi du wañ. Fekk mu ngi koy sangu du wañ. Bu ko sangoo 7 jours nag dara la ci nit mënatul. Dana takk jàppit lay def.
Takk jëppit. Kon bu la déggee yow Kon mën a déggee ñi xew yi ci réew mi yëpp ku ci ñëwoon mën nga ko taalaat.
Dangaa bëgg bayre. Ku xewi.
Waaw.
Ku fay, maanaam ku ay Dafa am ñoo xam ne nag
Ku fay, ku fay, waaw.
Ci góor yi.
Waaw.
Dañoo takk jigéen bu ñu àndalul warsëg.
Jigéen bu baaxul ci ñoom. Ah.
Baax na, dafa àndul warsëg, dañoo àndul warsëg.
Te nu àndul wërsëg.
Dafa am ñoo xam ne dañoo dëgër bopp. Parce que dañuy am biir boroom xam-xam, mais ñu favori nit. Wax ne Seex Taali Ngor Jeng moo ko ëpp xam-xam. Mu favori Ngor Jeng di fa dem mu koy sangat rek te gisu ca dara. Waay waay waay, boo demee ci nit mu sangat la. Siwo ba jeex mu jox la bidon, bidon ma deex mu jox la ay xaatim mu jeex.
Waaw.
Ba ko fa.
Ba ko fa seeti keneen.
Seetil keneen. Càngat 3 fan rek mu def affaire.
Mu war a def effet.
Waaw, xaw ma effet moom, waaye affaire moom dina ko def, dina yëngu. Il faut mu yëngu. 3 fan war naa yëngu.
War naa yëngu.
Waaw.
Bu dee càngat bu baax la.
Bu dee càngat bu baax nga jat ko.
Waaw.
Yow tey maa jox ndab boobu ak ndox ma woon ko.
Ndox. Ah. Anam ndox ci butéel yi rek wala?
Waaw waaw.
Bàyyi ma sàmb wuyul.
Ndab ma ba ma joxoon dama kii, waaye ba ma joxoon ndab boobu ak ndox tey.
Bàyyi ma jox ko ndab li. Waaw, ndab li, ndab li.
Kel bi, kel xamoo kel?
Këll bi, këll mu ngi ne la.
Xamoo kel xanaa?
Këll, waaw, dina ko xam.
Kel kii xamul kel, Dakar la dëkk.
Xam na dinañ wax ak Maya de.
Dakar laa waa, gis nga kii.
Waaw, waaw, këll bi waaw.
Kii boo ko bugalee jàmbal nit, ponkol nag moo ko mën.
Ponkal moo ko mën, waaw.
Ndab bi sax day am bay rek, gis nga foo ko teg janax yi jël di ko kere, ndab bi ci boppam rek, ndab bi foo ko teg mala yi ne fii ñoo koy ñëw, boo tijjee fi rek nga gis ñu commencé bugg koo jeexal.
Jinax, waaw. Waaw.
Gis nga lii, gis nga ko nii.
Kii jinax yi seen lekk bi dafa rafet sax ni ñu koy lekkee xola.
Xaay yàpp, gisoo
Gis nga ni ñu koy lekkee ni mu rafetee.
gisoo ndab bi rek day am bay rek, ndab biñ ko def rek day mujjee.
Lu nekk ci biir seen naa lu mel ne tàgg de wala? Noonu du ay tàgg ay takk la.
Déedéet, lii du tànk dara du ne fi.
Du tàgg.
Waxoon naa la ne doo fi gis yàq, doo fi gis petaaw, doo fi gis lu xonq, parce que bale laa la waxoon ne loolu yépp du xam-xam.
Do waaw. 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 Mais gis naa fi suuf bu am lu mel ne bopp ci biir, waaw.
Suuf bi déet, bu amul bopp, lii suuf la palaat dama ci seet ramlu, xam nga ramli moom laa ciy def.
Ram la, ram la, waaw. Mais li ci kaw lan la suuf si?
Suuf si
Am na lu nekk ci kaw de.
lii mooy gaa yi dafa am saasaa yoo xam ne dañuy ñëw def ci xaalis dara, ñëw ci sa kër ne day seetlu, jël xaalis ba boole kook la muy boo du def ca.
Waaw. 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 Ne day seet. Waaw.
Bu ko defee loxo bi day néew ba dootu ko attan.
Waaw. Bu dootu ko attan.
Loolu tax ma def ko fa la.
Mu tax nga def ko fee.
Waaw, olof yi xam naa sa bopp yi.
Ok. Xam bii nag mooy kii bi nu mu koy defee?
Lii nganji la, nganji.
Nganji.
Waaw, nganji.
Nganji.
Bu sax sa jëkkër wone gannaaw bay la, lii la nganji.
Waaw. Lii mooy nganji. Ok.
Xamoo nganji?
Nganji ci nganji moom jàpp ma tur bi ci te séeréer wala?
Lii mooy nganji, déedéet, ci olof.
Bi ban la?
Garabu ngoora la.
Garabu ngóora la.
Waaw,
Bi ban la? Nger.
ngeer fan lii di keng nga naan ngoor, keng la nga naan ngoor.
Ah. Keng. Ah, kon keng mooy ngóor a keng.
Lii garab bi keng la tudd. Dama lay bindal affaire jox la ko nga boole kook moom.
Keng la tudd.
Benn reen rek.
Looy bind? Ah.
Waaw
Léegi ñaar yi moom fii la nekk quoi.
waaw, fii la ne.
Ngóora bi nu ko nit ki utiliser? Bëggoon naa fa dugg mais njëkk nga ma fa jiitu naan.
Naan ngay def.
Léegi dugaale nañ ci ngóora ku mënul, kuy gaaw a yegg, ku mënul dara, ku nekk mag, ku bëgg bég ci wàllum sëy.
Koo xam ne dañ koy puus, dafa am góor yu ñuy puus mu door a dem.
Ku ñuy puus. Ah, ñu góor yi ñu puus mu soog a tàkk.
Góor dégg bu reeree ba pare rek war naa commencé ne xelam nag ci borosem pal.
Waaw. Waaw. Brosse.
Waaye góor boo xam ne dañ koy puus, dinañ ko puus a puus a puus mu door a takk, loolu du góor.
Ba feeta, waaw. Ah, ok.
Léeg-léeg sax nga gis góor bu ñu puus te takkul. Kër boo gis ndaw sax kooku am xaalis, am oto bu rafet, di saasa ay photo yak ay mat la rek ak ay lal, te ndaw si kontaanul ci moom.
Nguur sa takkul. Waaw. Waaw.
Boo waxee mu ne kii nim soofe, kii wax rek lay def, xamal ne mënul dara.
Wax rek mënul dara.
Waaw, ndaw si day xëy ci kër gi def lu ko neex yépp, raxas ak def lu ne, ba muy waaj a xëy ne ko waaw damay xëy de, mu door a ñëw nuyu ko.
Mu door a ñëw nuyu ko.
Waaw, waaye góor dëgg bu xëyee, bu yeewoo soxnam, balaa mu koy tàngalal ndox ba sama mu ñëw ne ko noo fa naa ne nangam ak nangam, nuyu ko, day fekk mu kontaan.
Góor dëgg bu nuyu ko. Mu kontaan ci moom.
Waaye waa joo xam ne yambar la, balaa ñu koy nuyu day yàkkamti di dem waxee, boo yéexee sax nuyu ba day na dem sax maa ak yow gisante wuñ, ah, parce que duñ gisante parce que mënoo dara.
Yembar la. Mënul dara. Ku mënul dara moom kenn du jëm ci moom dara.
Waaw, bii nag
Waaw.
sira mooy sama daal mooy sa
Góor ñi acca gaaw ci baax na nga ne acca bi bu te bu cosaan la, mbirum cosaan.
bii cosaan la de, nekkul lii de nit bi, bii cosaan la.
Waaw, am na jigéen ñuy jékki-jékki dugg ci TikTok. Léegi nag dama daan bëgg a wax ne Tektal TV moom li ñuy wane Affaire de cosaan la, bokkut ak affaire koo xam da jël bagage tubaab ak yëpp dugal ci TikTok. Ku moytul sëriñi TikTok yi ak ñiy nekk ci TikTok, ku ne yor affaire ngóor.
Déedéet, lii nekkul tubaab, lii du tubaab de, lii ay reen la, maa ko gas. Ñaala lay àndal, ñaala.
Ñaala.
Li muy àndal mu ngi foofu. Moom lay àndal. Dañu koy bind.
Li nu ko nit ki utiliser?
Lii nit ki dama koy bindal, dugal reen bi ci biir.
Waaw.
Mu daal di ko naan kaas suba kaas ngoon. Wexul deful dara. Waaye bu ko nit naane dana la woo.
Waaw. Ah.
Waaw.
Mag ak yëpp ah.
Mag ak ndaw ak xele, amul mag amul ndaw, ñëppay yëngu.
Reen yi nga ko jox ni wala da nga koy defar ba mu gën a rafet, ba mu nekk ci butéel ak ah ni
Reen yii laa koy defal ci butéel, mais damay bind kii gi nag, damay bind li muy àndal.
Li muy àndal Alxuraan la quoi.
Waaw. Alxuraan la pour yow duma bind.
Non, xam naa kay, man xam naa kang fori nga.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Man nekkuma gaa yooyu de, paaka ñaari boor la, paaka ñaari boor, xam nga ko.
Paaka ñaari boor.
Moom la.
Li ngay bind ci Alxuraan, aaya boobu fan la nekk bi nga koy booleel?
Ci Baqara la nekk.
Ci Baqara la nekk.
Waaw.
Barke Rasul, waxaat ban aaya fu mu tàmbalee?
Déedéet, loolu duma ko wax.
Da ngay bañ sëriñu pirate kat yi jël ko.
Loolu duma ko wax waaye. Liif ma liif lam mim zalikal kitaab bo ci minal jinnati wa naasi.
Waaw.
Mën naa cee fenal nit de.
Mën nga ci ah.
Man. Waaw. Sëñ Seex dafa am koo xam ne mu ñàkk ngooram bi nag tooñ moo ko ko def.
Waaw. Tooñ moo ko def. Mooy kuy dem jabar jàmm.
Mooy fenloo sëriñ yi.
Ah.
Moo xam ne téyewul bagaasam. Fu mu dem rek ne acca.
Waaw.
Ba nit ko toog ko soxnam ñag ko mu bot ñag ba deg jam ko fa.
Ah. Ah. Dégg jam ko fa, xam naa li nga wax.
Loolu nag dañuy dugg rek waaye lii mënu koo dindi.
Lii mënu koo dindi ah.
Déedéet. Ku feebar ci jumbo yi ñuy lekk ak leneen yooyu la lii di dindi.
Waaw. Yooyu la lii di dindi.
Waaye waa joo xam ne teyewul li mu yor ba ñu def ko dara, kooku moom day dem ñu ñëw fii ñu waxante, mu wax dëgg bi.
Waaw. Ñu waxante dëgg, mu wax dëgg. Am na ñoo xam duñ wax dëgg de moom.
Waaw, buy waxul dëgg nag ah ba mu seetlu. Waaw, bu seetloo rek moo xam ne waxoo dëgg.
Ba mu set mu xam ne waxul dëgg.
Waaw.
Ok. Mais am na ñoo xam yenn yi bu leen dalee dañ koy rus a wax, duñ kii quoi, duñ nangoo wax carrément lii mooy problème.
Am na ñoo xam ne seen jabar yi ñoo leen koy doxal, mënatul dara te doogu doon. Da ngay gis nit ñëw la wala ko mag sax lay nekk. Kilifa mu ne la man di sama borom kër bi xam naa ne li ko dal dañ ko loxo la parce que toogu doon.
Mag toogul woon.
Waaw. Am na soxna yu baax yoo xam ne ñoo koy doxal seeni borom kër. Waaw.
Ah, toogul moom mooy nit ki bu demee day dem ci jabaru jàmbur wala day dem ci jigéen bu neen.
Day tàggoo fii ne dama am séminaire Thiès,
Waaw.
dem ci appartement yi ne fa.
Ne fa.
Waaw. Di defante.
Nekk fa defante lu dul yoon.
Waaw, waaw, defante loolu.
Lu ko fa dal moom la.
Waaw, kooku kay.
Léegi kuy masturbé wu nag ba am problème, kuy masturbé mooy kuy utiliser saabu bi daal, dugg ci wanag wi utiliser saabu mooy waaw.
Luy loolu masturbé mooy lan? Ah waaw, loolu. Loolu di fooxe boppam.
Di fo rab moo koy def nit.
Loolu rab moo koy def nit. Waaw. Rab mooy def loolu nit. Góor day am ci góor, day am ci jigéen. Man jigéen ñëw na ci man ne ma bëggul a gis góor te bu weetee day def loolu bagaasam ba yëg boppam.
Day am góor jigéen. Ba yëg boppam.
Mais bu dee góor nee na faalewul góor.
Faalewul góor.
Amoon na borom kër, looloo ko tàggaleeg borom kër gi. Waaw.
Ah, day mballu rek kon moo tax.
Mais loolu rab lay nekk.
Rab lay nekk.
Bu bon sax. Am na ñu koy ñëw fi danga maa war a montel fii caméra di dem, boo demee woj ko nga dégg nit yi nga
Ah déedéet, kon ma toj kër ko tas dëkk bi wóorul su tey nit ñi kat ah waaw.
dégg da bokk olof yi bëccëg. Maa la wax loolu. Loolu rab moo koy def. Nit ki bu ko deful sax du am jam. Da ngay gis nit koo xam ne mën naa ci dara.
Mais ku koy def bëgg ko bàyyi mën nga ci dara. Lu mu yàqal nit ki tamit mën nga ko dinti.
Waaw. Loolu rab la.
Lan la mën a yàq, ban cause lan la mën a yàqal nit ki?
Kooku day umaate.
Day umaate ah.
Waaw waaw.
Ah, kuy masturbé wu muy góor ak jigéen day umaate.
Day umaate, waaw.
Ba bu la nuyoo doo umu.
Déedéet, boppam yow defoo ca def, yow defoo ca dara de.
Ah, boppam lay umu. Ah, ok. Ok. Déedéet, xam nga luy umaate moom damay rek
Déedéet, luy umaate boo ko deful du la um, yow defoo ko de, moom moo ko def.
moom moo ko def.
Moom ma ko def nag moom lay um. Waaw.
Ok.
Di yaat bu yeggee yaakaar yi di tas, mu naan dama am cat. Cat bokkut ak loolu.
Mais loolu ku jigéen jafe rek moo koy def wala jigéen bu góor jafe?
Déedéet, am na ñoo am soxna te di ko def.
Ah.
Am na ñoo xam ne dañuy wëcc seen soxna ci seen lal dem di ko def ci seen salle de bain. Am na man la kii ma lay wax ne loolu moo ko tas. Te amoon na borom kër.
Amoon na borom kër.
Waaw.
Ceet tet tet tet.
Dëkk bi daal doy na war, kon lu ne am na fi de.
Lu ne am na fi de.
Am na jigéen ñu dul yëg bànneexu sëy tamit, mënal nga leen dara?
Waaw.
Waaw, ñooñu lu ko Tële jigéen.
Loolu mooy télé jigéen. Waaw. Jigéen goo xam ne balaa borom këram ànd ak moom sax day xeex ak moom parce que bëggu koo gis, bëggu da gis góor.
Doon mu ci Bëggul gis góor.
Bu ku góor ki xëyee, dana bëgg, dana soxla ku góor ki, waaye boo xesee ñëw boo gis ko, day yaakaar ne dañ ko didale ak moom.
Waaw.
Loolu mooy télé ci jigéen.
Mooy tële ci jigéen.
Waaw.
Lan moo waral wàllum sëy, nit bu bëggee góor, jigéen bu maanaam góor bu bëggee jigéen dañ naan wérul, góor bu maandoo ci jigéen ñu ne tamit wérul.
Bugg bu upp bi, bugg bu upp bi wera di la de.
Bëgg bopp wéradi la.
Wera di la de.
Ah.
Ah, bu ñu saxoon fii di lekk kay, ngay jab jab xusu ndawal yi di lekk ko lekk ak mburu mi ba fat, loolu kay bëgg lekk la, ñun ñëpp a xiif di lekk bi. Yow loo doo def nank rek ba suur. Mais dafa am ñoo xam ne machine lañ, machine ndax jotu leen, arrangé wu leen. Loolu baaxul, loolu wera di la.
Ah, kon bëgg jigéen ba ëpp wéradi la.
Wera di la de.
Nit ku yoonam nekkul ci jigéen tamit wéradi la.
Loolu kooku kay yal nañ ci Yàlla musal. Gisoo wa jigéen ñi ñoo koy wax. Bu ñu amee doomi bajan, bu mu nee bagage mu ne ko kooku kay yal na tawte.
Waaw. Waaw. Yàlla tawte.
Tawte lu mu mën ci ponkol?
Tawte kay amul njëriñ ah.
Bu fekkee mënul dara mu ne yal na dee.
Yàlla de, waaw, non, Yàlla gudd fan ndeysaan.
Waaye jigéen ñi nag noonu la ñuy wax.
Déedéet waar kon. Ah, Ngor Dieng. Léegi noob nag loo ci man, maanaam comme ku jigéen ku amul tubaab.
Noob am na, not am na. Ku amoon tubaab.
Waaw, noob. Waaw, tubaab bëgg yow tubaab ba mu ne ngodd lu mu wax mu def ko.
Tubaab ba mu ngod.
Waaw.
Tubaab xam nga léeg-léeg mu am benn tur du am sant.
Aha.
Mais dafa am loo koy def boole ko kawar ga.
Waaw. Kawar ga.
Dafa am looy def boo tubaab ba gisante, bu fekkee tubaab ba dafa mer dem, nit ku mer ak nit rek dem.
Waaw.
Bu la neexee duñ gisante sax.
Bun gisante sax waaw.
Loolu jat yi boo koy jat dangay wax ne diw
Waaw. Diw.
ay.
Ñëwal ci jat yi ñu dégg tuuti diw. Waaw.
Loolu bu la neexee nga wax ko ci séeréer, bu la neexee nga wax ko ci pol,
Nga wax ci, waaw, waxal ma dégg.
bu la neexee nga wax ko ci olof. Mooy maa ngi ñaan ci Yàlla di sukkandiku ci penku bi
Waaw. Ci penku bi.
ak turu Yàlla bu mag bi ak ki mu yónni.
Ak turu Yàlla bu mag bi. Ak ki mu yónni.
Loolu lay wax, loolu mooy buntu ñaan bi.
Mooy buntu ñaan
Lay nga koy tije ñaan ba nag nga ne ko diw na ma tekkil xolu diw, dugal ma ci te balaa may mënate dindate na woccu nag butitam bu mag bi, fekk woccuwu ko bu ma mën a wocc.
bi.
Loolu mooy jat bi ci olof, mais jat bi ci séeréer la.
Mooy jat bi ci wolof. Mais baat nit ki du ko def, yaa bàyyi yaa koy defal sa bopp rek yow pour nit ki tay ci sonn.
Déedéet, nit ki dama koy defar tak xañc yaa ngi fi.
Xañ ci yaa ngi fi, ok.
Ay xañca laa lay door, bu ma dooree xañca bi teg ko da ngay gis xañca bi bu dengee ma xam ne jàppagul.
Jàppagul.
Danga koy takk di ko takk di ko takk ba boo takkatee jant bi def xañca bi def nii, boo ko dooree ci suuf du teb, day teg.
Du topp.
Boo kiyee ba pare jatee ba pare da ngay door xañca bi bay bu commencé deng wala muy yëngu xamal ne jàppagul, jàppagoo ko.
Xamal ne jàppagul.
Boo ko jàppee boo ko dooree nii lay def. Waaw, kooku du dem fen.
Du dem fenn. Jeex na kon nopp, kon ku amul tubaab daal ak Not mooy ku not patron am daal.
Noob am na, not am na. Not patarom, not jëkkëram.
Not jëkkëram.
Am na sax koo xam ne dafa not xaritam.
Not xaritam, ah.
Waaw.
Ok. Loolu moom soxor la xanaa wala?
Ah déet, yow boo amee xaalis amuma xaalis kay ma not la rek ci suuf. Gaa yi duñ koy def olof yi.
Déedéet, non non non, nit ki bu tàllee rek parce que ay xarit kay day mel ne seen alal lu ay soxla mën na faju rek bu dee xarit bi dëggu na.
Waaye kooku de ab yem ci loolu, boo ko defee olof du yem ci loolu de. Olof bu ngeen tegee fii ndox, boo naanee ma naan dina sangoo ndox mi.
Waaw. Waaw.
Yow da xamoo olof, am nga kumpa ci olof.
Loolu daal doy na waar kon. Ah, kon daal ku nekk bitim réew bëgg amul tubaab wala koo xam ne kon dafa am patron bayra tubaab.
Bayre tubaab dafa am. Bayre tubaab boo demee ci suuruur yu xonq yi na ci àll bi, boo nga am fi ay maa ngi dugala ci sama bopp de suba ma am problème te tuuti laa ci am.
Waxal rek, waxal rek.
Boo ko amee boo boole ko weccetu xajar bi,
Waaw. Weccetu fajar.
weccet bi, weccet bu xonq bi, boo daal di ko dib ba mu mokk.
Waaw.
Jat yi nag moom xam naa ne dañ koy def rek benn affaire. Hey sëñ Cheikh, boobu bayre baaxul de.
Góor ji waaw.
Boo ko sangoo ay naar ak i tubaab rek ngay gis rek.
Ay naar ki tubaab rek.
Boo nekkee ci biir nit yu xonq yi loolu ngay sangoo,
Ok, ñu lay bëgg daal.
danay du ñu am sago. Waaw,
Ku bëgg di romb ci aéroport yi di romb jàll nag, maanaam yor lu ñu tere bëgg rëcc, loolu mën nga ci dara?
loolu baaxul de.
Baaxul de.
Xam naa ko de ni binir ki. Am naa it loo xam ne boo ko defee ci bagage kenn du ko wisit, ku ko wisit gumbo.
Kenn du ko visite.
Ah, ku ko visite gumba.
Gumbo nii, waaw. Am naa loolu de. Nga yor sa bagage nii, sa saak bii, jaar ak moom fii bañ ñu koy xool.
Waaw.
Kenn du ko xool. Ku ko visité dootul xool.
Dootul xool. Ah, nit ki bu yoree bagage yu bari mu def ko ci saak yëpp, ku bu mu ci waaj ubbi.
Kenn du ko visite mukk ci àdduna. Loolu am naa ko, sagaru gumbo la, sagaru muuma, moom la ñuy awee affaire yi.
Léegi ku yëngatu ci sport nag, soit football, basket, sport daal, pour bëgg a dem ci club bi mag yi, neex entraîneur bi di dugal ñu koy coow ci jàmm ak salaam quoi.
Loolu mu ngi nii.
Lan si? Ah, mooy bu weex be.
Bereng, waaw, mberengaan.
Mbereng, ah.
Mberengaan dinaa la ko yónnee nga def ko.
Ah.
Boo ci eggee nii dinaa la jox mberengaan.
Mberengaan.
Mberengaan moom ngay def. Mberengaan, gis nga mberengaan, xam nga ko.
Mberengaan maa ngi fàttaliku tur bi temps daara ji.
Mberengaan. Mberengaan.
Waaw.
Moom ngay def.
Waaw.
Si njeex dangay dugal rek.
Ah.
Maa la wax loolu.
Non, kon tay Nicolas Jackson.
Te ci kaw nga jëm.
Ah.
Ci kaw nga jëm. Yéen de war ngeen a téye seen appel yi, damay def émission.
Chelsea. Nicolas Jackson kon léegi mberengaan.
Mberengaan.
Waaw, da ngay dugal rek. Ak keneen ko war a dugal.
Oh.
Bamba Dieng.
Mberengaan.
Mberengaan ak kanat joueur équipe nationale yi, maa ngi fàtte tur yi de aca ak kan seen attaquant yi.
Da ngay dugal, bu dee dugal biit rek.
Waaw.
Mberengaan.
Sadio Mané, ah, mberengaan.
Xam nga bii càngat, xam nga ko.
Ma xool. Mberengaan nga ma waroon wan de bul ci li beneen càngat la, gis ngeen ko Ngor Dieng.
Dinaa la wan mberengaan.
Bi ban la?
Càngat la.
Ah.
Lii mooy weq say bañ.
Weq say bañ.
Say bañ.
Say bañ, ok.
Loolu mooy weq say bañ.
Mberengaan daal ko daal moom mais léegi kenn koo takk ci terrain bi waa FIFA wax ak yow de.
Déedéet, maa ko waa déedéet lee boo xam na ñoo xam ne duñu kii foofu.
Li fu mu koy takk moom?
Ci kawas bi la koy dugal.
Li xajul ci kawas bi de wala?
Ok.
Ah.
Waaw, yii yu bari la de. Lii du laal suuf, ci kaw nga koy wekk.
Ci kaw. Ah, dafa am leneen luy boole ci kawas bi, lii moom du laal suuf.
Waaw, lii moom du laal suuf.
Ah, bu ko def day dugal ba doyal.
Day dugal ba maara day.
Bu dee basket nag, kuy basket?
Bu dee basket.
Waaw, mami d'enfant, waaw, ñoom Jeynaba, Jeynaba.
Bu dee basket, taf garab bi ñuy wax taf, xam nga ko.
Jeynaba gaawal dem NBA nag. Ah Fatou, ah.
Garab bi ñuy wax taf.
Taf.
Taf mooy law ci garab yi nga xam ne garab bu mu law sut ko ca kaw. Reenam lañ koy liggéey.
Reenam lañ koy liggéeyee. Baax na.
Daa mel ni yow nekkoo ci nitu àll yi. Lii bu nit dañoo waxoon fii ci nit koo xam ne dafa dem ci àll bi tax a ñëw, lii xam nga ko.
Waaw. Tax a ñëw, ma xool.
Tax a ñëw, ku mbokkam dem tax a ñëw. Bu waaye ñëpp dem.
Taw a ñëw mooy ñi abandonné dem quoi. Waaw.
Bu baag daanu woon ci teen, lii lañ ko doon tuus.
Waaw. Waaw.
Waaw. Dama laa bugg a woon mberengaan ba nga xam mberengaan.
Mberengaan.
Xam nga yow.
Léegi la temps nga ci ñëw mën ma indi benn question ku yëngutu ci bac BFM mooy concours xeetu xëccoo daal.
Acca acca, bisimilah.
Ay examen bac BFM concours gendarme.
Xeetu xëccoo. Lii mooy mberengaan, gunóor bi lekk xam nga mberengaan.
Ah, mbir ak kay wax xam naa ko. Tur xam nga léeg-léeg fii Dakar looy def dafa am yoo xam ne da nga koy xam nit ñi doo gis ko xam ba doo da nga koy fàtte.
Yéen xamu leen loolu.
Mberengaan mi xamee naa ko. Ok.
Lii
Waaw.
du laal suuf. Fii laa koy ku nit ñëwee ba ma defar ko ba coppati. Sëñ Seex kuy concours.
Waaw. Am envoyé ma ko après WhatsApp.
Waaw.
Waaw. Mberengaan de day jàll ci émission bi de moom la yaay seetaan, waaw.
Mbaa doo ko jox sëriñ yi. Waaw kay. Sëñ Seex, dangaa bëgg a def concours.
Waaw. Waaw.
Damay dem ci àll bi. Concours yi jàpp nañu ko. Ma wut dogu yàpp.
Dogu yàpp.
Waaw, bu tollu nii. Dem ci ferentalu ay ganaar yu bari, xam nga bu ubengu ne ay ferental ganaar yépp, léeg nga gis sax ganaar ñu boole.
Waaw. Waaw.
Loolu laay sànni. Ganaar yi jàpp ko ba ma añu laa sama saak, dinaa la gis fo dogu yàpp bi dama ko dib ba mu wow. Ganaar yi ñoo koy xëccoo. Buñ ko xëccoo boobu xam nga dina am bu ko jël.
Ñoo koy xëcc.
Dem ne bu dematu.
Dem na bëtu.
Loolu laay jël. Boole ko
Waaw.
loolu ne ci alxuraan.
Loolu nekk ci alxuraan.
Waaw.
Aay bi commencé fan?
Aaya bi day wax ne ña jiitu jiitu nañu. Waa saabe wala saabe. Leneen li nag put boy la. Boo ko defalee nit ci examen, waat naa ci Yàlla, kenn laa ko defagul, dafa fàtte bikki ba mu def, dafa fàtte bikki mu am deuxième tour.
Waaw. Waaw. Dafa fàtte bi deuxième tour.
Mbaa yàquma sa kii bi?
Déedéet.
Waaw kay. Kooka dafa fàtte bikki, deuxième tour la am. Waaye lu dul loolu, damay dem ba jeexal ko tak.
Léegi bu dee concours ay ñoom gendarme ay ENAM ay ah.
Benn concours benn la rek. Boobu bu fekkee gendarme bi mooy ànd ak aasu pik bi. Aasu pik xam nga ko du?
Âge mooy lan?
Xanaa yow mënoo baloot.
Kaasu picc bu mag bi nga xam ne ëpp ci mariage.
Waaw.
Moom lañ koy boole. ENAM mooy am ay 500 nit ak nangam. Yàgg naa cee la xaalis.
Yàgg nga jël ak xaalis.
Maa la wax loolu.
Kër Rasulullah.
Moo concours duwaañ bi ñu war a def nii suba.
Waaw.
Maa la wax loolu.
Kon da ngay xam sax information yi.
Eh waaw, dama koy xam de.
Ah.
Waaw.
Kon ñu jaar ci yow, ñu dalal seen xel ne day jàll.
Waaw, déet, ñooñu kay moom. Waxatuma leen, waaye ñooñu moom. Ku ñëw ba man la mën naa laa liggéeyal.
Waaw.
Yow moom wax nga ne déedéet, sama doom dina jël. Sëñ Seex.
Waaw.
Dafa am loo xam ne sonal na jaamu Yàlla yi.
Muy lan?
Takk sa soxna rek.
Waaw.
Mu ne fi rek sama njoro njaay bu jógee fa la ñëw dem ci sa soxna.
Dem ci sa soxna.
Di ko dugal ay taxi, di ko wàcc.
Di ko wàcc.
Nga loolu it miti na. nga def ci sa alal.
Loolu métti.
Léegi nag dafa am loo xam ne loolu sax dinaa la ko wax.
Waaw.
Tegtal bu ndaw la.
Tegtal bu ndaw la.
Nga dem def ko ci sa lal. Fanaan ceeg sa soxna ba bés set. Gis nga bu Ibrahima Diouf ñëwaatee ci sa soxna, bagage yi du dox.
Bagage Ibrahima Diouf du dox.
Du dox. Mun defee nag Bu même bu ko fekkee yow na nga fe tëj ba fexe ba soxna si nax ko ba mu tëj ci rek.
Bu ko soxna si fekkee nag.
Mu nga defal ko bagage.
Léegi Ibrahima Diouf bu defee loolu pare, Ibrahima Diouf lu koy delluwaat bagage am?
Bu ko defee lan?
Maanaam bu demee ci soxna si jàmbur ba am fa problème, Ibrahima Diouf lu koy
Lu koy delloo bagage am? Am na lu koy delloo bagage am.
Ah, wala bis boobu foofu la dul fonctionner quoi.
Foofu du fonctionner foofu.
Ah ok.
Bu demee ci soxnam dana fonctionner, mais soxna ba keneen mënu koo tëddee.
Waaw. Loolu daal li gën a wóor di takk koo xam ne xam nga lum capable ak lum capable moom, ngeen bàyyi ko xel. Di bañ a takk koo xam ne bëggu leen forcer.
Non, am na ñoo xam ne soxna jàmbur rek la ñuy tëje. Am na ñoo xam ne it dañoo takk ay soxna indi leen seen kër ba pare, soxna yi duñ fa toog guddi, duñ fa toog bëccëg. Dañuy wàkkoo seen saak rek, damay dem natak, dama am tuur ak dama am lii. Léegi nag boo buggee nag kenn du tëdd sa soxna, moom ngay def loolu.
Moom ngay def loolu.
Bu fekkee sa soxna de dul toog nag, dama lay jox dara nga boole ko suuf su ne ci poos.
Suuf su nekk ci poos.
Waaw, tuuti tuuti laa lay bindal benn talsam.
Waaw.
Boo dugalee sa loxo sa séeréer yi du beesa.
Man yu bees laay sol, waaw.
Boo dugalee sa loxo da nga gis da nga daj ci poos bi dara. Xam nga poos moom ku ca dugal sa loxo nit yëg.
Waaw.
Fi mu toll nii buñ doon dox xamuma la ba ma dugal sama loxo ci sa poos.
Waaw.
Coow du am.
Coow day am kay.
Fu mu ko bugg a defee rek coow la joli.
Coow la jolli. Waaw, jeex na. Doom ju réeroog baayam nag bëgg jubowaat.
Mën naa nekk. Doom bu reeroog baayam dinañ ko liggéey ci carax yu bees.
Carax yu bees.
Waaw, moo xam da cay sangu, moo xam da cay jàpp. Bu ko defee ñu juboo.
Ndax na.
Doom bu réer ak baayam. Am na sax ñu réeroog seeni soxna. Famille sa famille mënatoo cee def ak kenn. Am soxna mu am ay doom mënatu leen a def. Day am.
Mënatu leen.
Am na sax jigéen ñoo xam ne dañoo am ay doom te mënatu ñoo def ak doom yi.
Te mënatu noonu def ak doom.
Loolu sax tur ma am ci benn olof yi. Olof yi rek lay dal nag.
Olof yi rek lay dal.
Di dal séeréer.
Léegi waxtu bi mi ngi dab, lan nga jàpp ne bëggoon nga nga dugg ci te dugg ñu ci te day baax na ci sa liggéey, lan nga gis?
Li ma bugg a dugg mooy sëñ Seex.
Waaw.
Mooy mbiru càngat.
Càngat.
Nit yi nañ wuuti càngat.
Nan wuti càngat.
Te wuuti ku mën a sang.
Te wuti ku mën a sang.
Ci jamono xaalis la ñu nekk. Ku amul xaalis bokkoo.
Jamono xaalis. Bokkoo.
Kenn du la boole.
Kenn du la
Luñ loo ca loo dugg yaa ca boole sa bopp, kenn boole wu la ca.
Kenn boolewu la ci, kenn faalewu la.
Kon wuuti leen càngat. Càngat den mën naa yokk war si ku nit. Mën naa yóbbu nit fu ne. Parce que càngat day di gàllankooru doomu aadama. Ah, beneen bi mooy kaaraange.
Waaw. Kaaraange bu wér.
Bu wer. Kaaraange nag am na ay ren don yoo xam ne boo ko composé
Waaw.
ak ay guy yu rëy nit boo ko composé boole ko ay aaya yu saf yi nekk fii, ay war a dalaaxu ak yooyu ngir olof yi, ku ko sangu nit yi bala.
Waaw. Jeex na.
Ku jëm ci yow dara gis musiba naaru lay.
Kon waxtu bi dab nga ñaanal président Diomaye Faye, président Ousmane Sonko ak Sénégal gu neex daal. Waaw.
Dafa am seet.
Waaw, seet.
Boo xam ne paa bi dafa takkoon di am amoon juróom-ñaari doom. Juróom yi yëpp takk na ba mu des ñaar yi. Mu takk seet. Kooku ne ko
Waaw.
ñëw dagal ko suusal. Xam nga suusal?
Suusal, waaw.
Mu dagal ko suusal bi muy def cere bi ñëw jox paa bi, paa bi woote réunion ne seeti fi weccagum. Ci kër gi, sama kër yi ba muy kër ak léegi. Ndaw si moo fi gën. Ñu ne ko yow de ngaa gaaw, ñu ne ko dafa gaaw ma gaaw.
Dafa gaaw mu gaaw, jeex na kon.
Waaye Joomaay ca pale ak Sonko.
Waaw.
Waxoon naa la ko.
Waxoon nga ko.
Waaw, waxoon naa la ko émission bale. Man bokkuma ak sëriñ ñi nga xam ne dinaa wax ne Sonko na def nii, Joomaay ña def nii, Sonko dugg fii, Sonko génn fii. Sonko ak Joomaay, Joomaay Yàlla teg na Sénégal.
Man kay gis naa sarax yoo doon def sax ci mbir yi avant. Nga ci waxtaan, waaw.
Waaw, waaye Mbir yi am na kilifa yoo xam ne Sonko ak Jomaay waroon nañ leen a dem seeti.
pour mbir yi baax.
Jàppale nañ ma ci.
Jàppale nañ la ci.
Waaw. Ki ñu tuddoon fii léegi.
Waaw.
Boo ko wooxee, sa xarit ba boo ko wooxee, ñu doon waxtaan fii te commencé guñu.
Waaw.
Xam na ko.
Xam na ko.
Lañ mënu doon a def, kilifa boobu mu ngi Tuuba, moo ko doon def.
Moo ko doon def, macha Allah.
Bu ñu ko waxoon, ma ne leen man di nangam ak nangam moo may woo ba ma ñëw, mu ne ma loo bugg a def, wax ko ma def ko.
Ma def ko, macha Allah.
Mu ngi fi.
Mu ngi fi, waxtu benn dab.
Kon maa ngi Maa ngi nuyu waa Mbaabaan bu baax a baax a baax.
soxna yi, waaw.
Di nuyu waa Touba Mbakke.
Doo tudd tur.
Dina nuyu.
Waaw.
Ah, damay tudd.
Nuru nga tudd, waaw, yow laay déglu.
Tudd naa la yow.
Waaw, tudd na ko, waaw.
Maa ngi nuyu Cheikh Talif.
Maa ngi fay Ngor Dieng.
Di nuyu waa Mbaabaan. Di nuyu Modou Xari Dieng. Ak Ngañ Dieng. Sama rak yu baax yi. Sis ci man, te xam naa ne moom rak yu mel noonu xam naa nit yi amuñu. Buñ ko amoon waxtaane ko.
Waxtaane ko, macha Allah.
Fiñ ma feete, yal na leen fa Yàlla feete.
Amin, amin, amin.
Maa ngi nuyu nag sama sëriñ bu baax bi.
Sa sëriñ bu baax bi.
Waaw.
Muy kan?
Di sama xarit. Di nuyu Sëriñ Modou Fall.
Sëñ Modou Fall.
Moom sëñ Moustapha Mbar.
Moom sëñ Moustapha Mbar.
Di ko siyaare bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu waa Helcom, waa Gassane. Di nuyu Amet Diouf ci Côte d'Ivoire. Amet, maa ngi lay nuyu yaak Baye Fall bi.
Ah, jeex na kon incha
Di nuyu Mariatou Diop ak Anta Samba Koor ñaa, maa ngi lay nuyu.
Samba Koor ñaa, nuyu nga ñëpp.
Waa Amérique.
Waa Amérique.
Maa ngi leen di nuyu te maa ngi waaj nag.
Jeex na.
Léegi ngeen am gan.
Dinañ dem Amérique, dem Dubaï, dem Europe, defi ji ak Ngor Dieng émission. Kon ngeen waajal ko bu baax a baax a baax.
Nuyu naa sa gaay yi.
Tektal TV, ah.
Sa gaay yi yurndu nag, maa ngi leen di nuyu.
Waaw.
Di leen di leen
Petit Sow la ak docteur Wade ak Baye Massamba Diop, Cheikh Nadia.
Waaw, ñi takkul nag nañ dem takki.
Ñi takk, Baye Massamba tëral ko ak Cheikh Nadia. Waaw, jeex na. Jërëjëf Ngor Dieng, gërëm jërëjëf. Nee na ngeen takki bu baax a baax. Moom amoon na benn soxna may ñàkk na ko, dafa mel ni Cheikh Nadia amatul.
Amatul.
Waaw, Baye Mass mu am na Maya. Fadel am na Aïssa. Mbappé Maya benn soxnaam la de.
Kuy Maya?
Maya.
Damaa gis.
Aïssa, Aïssa. Maya nu mu tuddati sax kii? Tur Awa, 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 Hawa.
Damaa dégg ko ñëwoon fii naan Maya xaw ma nan de. Séeréer la de. Bu sob ba sob ba sob.
Ah, ok, bu fi tudd Awa Maya de.
Kooku séeréer la, ki may wax séeréer la.
Ah, séeréer la, ok.
Xel séeréer la, mu ngi ci TikTok yi di woy.
Ah, ok, mi ngi ci TikTok bi, jeex na. Ok, waaw.
Waaw. Maya kama.
Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne. Ousseynou Ly Allemagne, suñu xarit, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Mami Dafa France, Sayer Fall Espagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Nogay Diop Allemagne Berlin, suñ lépp. Mohamed Ndiaye agent joueur fële ca Palma de Mallorca ak Patricia ak Marga, nuyu nañ leen. Sayer Fall Espagne, gërëm nañ ko bu baax a baax ak waa kër ga ca kii dëkk ba nu mu tuddati, dëkk bay taw rek, bu baax a baax a baax a baax, Galicia. Sayer Fall gërëm nañ ko bu baax. Gërëm nañ tamit Soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop, gërëm nañ Soxna Zeynab Diop, gërëm nañ bébé Mohamed Diop, Soxna Fat Jaxat di jaay Seexu Jaxat équipe technique bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade, Bama Samba Diop, borom këru Maya Hawa ca France, Petit Sow, borom këru Rahma Ndiaye, Petit neen takkul ñaareel, Cheikh na Diaw Inconia. Kon Tektal TV télé télé ko fii xewal dikk loraange dakk. Fat Diop Amérique, gërëm nañ ñëpp ñi seetaan Tektal TV. Ngor Dieng def ay du weesu bàyyi dee na, bu ko weesoo rek ka nga dóoroon démb dee na.
Ci Dolewul sax ba lakk na.
Ah, barke Rasulullah.
Ba lakk na.
Sox ba lakk na.
Waaw, loolu musiba la.
Jeex na kon Ngor Dieng, kontaan nañ baax. Malick Guité.
Jërë ngeen jëf.
Jaajëf, jaajëf.